Maa ngay ñàkk fexe. Wala su ndox bee fi mu ne bu ko dara maa rey taal.
Soo wàccee fay, soo wàccee fekk du wàcc sama courant bi may wàcc. Sama courant bi kay karet laa koy def wàccee doog a dem.
Booy dañ fi ñëw guddi di wàcce bagage mooy.
Ba léegi bàyyeeku.
Boobaa xam nga tali bi nii la.
Day mel duy waat ndox. Duy waat ndox. Xam nga lii kawsu la moo tax. Plastique la. Man lii plastique day ruy, plastique la, plastique. Waaw. Maanaam ba tey du fay.
Ah, dégg nga laaj.
Li ko mën a fay ñu ngi koy soog a combustible yi.
Ah. Ah.
Mooy combustible sunguf si. Loolu
Ah.
moom moo mën a fay lakk bi.
Te pompe yooyu bu xonq bi. Nee na gars yi arrière quoi. Loolu daa mel gaz la sax wala loolu du gaz.
Xeetu gaz la kay.
Yow man maa ngi toog ba ndox mi xoolal. Dañuy enquête dañuy enquête. Mariam day yow suñu kër seytaan ba mooy dàq dañu taxaw ci kaw terrasse bi seen. Waaw, dañ koy dégg dañuy tam foofu dañuy gis may waay ci biir
Ñëw ñibbi. Waaw leen.
Man bàyyi li ngay def.
Mariane dañu waa xool drame bi jóge fi dem. Yéen seetaan bi fee moo daax Xalifa mu ngi koy gis en live. Parce que gisul dara Xalifa an kay Xalifa orange bi lay gis orange bi yow ñun nga ñu mënul gis si suuf ñun ñoom dañ koy gis si kaw parce que ñun si kaw lañ dëkk nañ dem waay. Papa ñun dañoo jàkkaarloo. Nday toog yow ba ci Yàlla xoolal man sama édition bu ma xam ne ñeme ma dañuy ñibbi.
Man nga commencé ci nga sa wax bàyyi ko rek.
Ñeme xoolal ndox mi damaa tax ndox mi fekk si ma sama yëg yaa ngi koy xeeb ndox
Wóorul yow ngay dem xool lakk bi sol ay baaraam.
Nañu dem.
Gisoo ma ni ma solo sama short ma soloon lii Yow lii day mel ni day gën a baax.
Nday.
Te man damaa bëgg a fekkee fin
Soo ko faale. Nday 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 doo ñëw ñu ñibbi. Bëggoo sa bakkan bi xoolal man nooyeetuma sax.
Boo nooyee doo wax. Mu ngi fay, mu ngi fay, mu ngi fay, mu ngi fay.
Mu fay.
Bi ne bu commencé fay da ngay gis sa
Nday nday maa ngi yow kañ ñibbi.
Waaye
Nday Pape Moustapha yow tam nañ dem kaako ko gaaw balaa moo nelaw. Nañ dem kaako ba ay nday xanaa yow moom Pape Moustapha nañ dem woon ko ko. Nañ dem woon ko ko.
Ñu dem waaye.
Ñu dem wax ko Ba pare ànd ak moom génn si balcon bi mu xool yow tamit nag.
Ñu ànd ak moom. Billaay yow xam nga ne benn dafa wax
Nday mi ngi guddi.
Lii fajar bi fii suba.
Nday mu ngi gisee.
Heure bi man nit ñaa ngi si live bi.
Bu baax sax waaw.
500 personnes.
Yaa ngi ci groupe bi de. Barke sëñ bi
Combat bi. Lan nga si rek. Ñaari xale jigéen.
Bu ko defee gars yëpp dañuy gaaw te day gaaw.
Yàlla ko dogal.
Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke ak Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye moom moo njëkk a teg ba ko
Gaaw ma gaaw.
700 rek.
Doomu raam.
Liss Ndiago. Non, kii Laurent, mais Liss la, Liss.
Yaa war a jël.
Combat bi la ñu ñaari xale jigéen ñi gaañu.
Combat bi. Lan nga si rek. Ñaari xale jigéen.
Bu ko defee gars yëpp dañuy gaaw te day gaaw.
Yàlla ko dogal.
Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke ak Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye moom moo njëkk a teg ba ko
Gaaw ma gaaw.
700 rek.
Liss Ndiaye. Liss moo mën a daa mën a bëre daa
Yaa
Touba rek la ak Kaolack.
Daan bañ a teg te kana day
Waaw, instant yii kay nice parce que gars yi amuñu woon sax buntu quoi. Sinon léegi saxaar bi sax moo bëri, mais tàkk-tàkk bi mu ngi wàññeeku, mais bu njëkk ni mu doon tàkkee kay daa ëppoon. Xanaa xamoo, heureusement sax ngelaw li daa jublu woon nii, bu jublu woon nii rek jublu garaaw parce que fii nii gis nga ni mel.
Mais nee na sàkket la war a
Damaa xiif ba ñëw Dakar xamul. Keroog de gisoon naa mu ne
place
yow ma de.
Moo ne ma fatawa
Ana da ngaa baadoo.
Man
Waaw, ana Mor, ana Babacar. Garaaw sama reer waaye bu ma yeggee
Cheikh Niang
dañ la gisul kat bu ñuy dem buñ la.
ñun ñëpp ngi Dakar.
Babacar dem ba bëgg a ñëw mais man mooy sax bi ñu àndee noonu naru moon ñëw, dama naroon ñëw ci man ah xaaral ma ñëw déposé sama bagage si ñëw moo après ci laa wàcc après jënd ñëwaat.
Man Waaw,
Yéen a ànd ba ngeen ñëw. Man Jibi laa àndal, Jibi dama ko réer fekk nañ yow fi nga gisee Assane.
loolu te waa ñaar Léegi ñëw.
Nee na da doon wax fële. Waaw, léegi Babacar lu si yoon. Kañ dem waay. Day dugg ala Jibi daa ñëw.
Jibi dama ko gis sax dañu réeroo.
Doo ko woo téléphone.
Yoruma numéro.
Yow yoroo numéro Jibi. Dégg nga ko de. Xam nga li may wax ci sikkam a ngi nii. Koo xam ne yéen a bokk kër.
Waaw, yoruma numéro.
Bu ngeen di liggéey yoroo numéro.
Nga ni nga
Xam nga kii baadoo la dëgg ngi nii. Te leer na ma Jibi yor na numéro. Jibi dafa ne place Babs Kaar
Ñoo ànd, ñoo bokk benn taxi.
Jibi xale bu yaru bi rek.
Man mu yaru bi kay nag kooku
Waaw, mais amagul jabar.
Taxi bi ba fii ñu wàcc moom.
Jibi. Waaw.
Waaw, magu àll.
Merci Jibi boobu. Nee na yorul numéro. Kii dafa sikk. Dee leen ko wax dëgg yéen ñi ànd ak moom.
Xanaa yow yaa ma war a wax, yow mi seytaane nga de.
Babacar kii.
Barki Yàlla, kii ku ko topp doo ànd ak seen nit, da ngay
Barke al dëgg laa ko wax. Ànd ak jàmbur Yàlla sa mbokk yi nekk ne yoroo seen numéro, loolu dëgg la nijaay.
Waaw. Day wàcc si suuf. Waaw. Ndox bi waaw. Matériel lañ amul amul. Waaw. Bu ñu amoon genre kii wala kii boobu léegi boobu nga xam ne day dem ci non fu mu toll nii kay danañ ko yem. Ah, fu mu toll nii dinañ koy kii nañ ko ndox boobu ñuy def la dafa am doole. Non, day lakk, day kii, day fay.
Non, bu fekkee yaa ñëw bëgg nga bëgg constaté, da ngay fay.
Waaw.
Yow mu bëgg ñu constaté
Mais dañuy bale.
Comme bokkul ak
Sonal léegi.
Comme par exemple bu leen naroon a
Man moom defaluma dara.
Mais bu fekkee da ngaa bëgg a constaté
Man amuma mbalit.
da ngay fay.
Ndox mi def fii lay jeex.
Fii fekk na constat bu yàgg.
Fii lay jeex. Non, bu dee bu doon
23 heures moins
bu dee suuf sax dina naqaree.
Waaw, ngelaw dafa ngelaw. Parce que da ngay dem ba fii affaire bi wàññi.
Instant yi kenn xamul lu ko taal réellement. Waaw, xanaa loolu ndax xam nga fële ne li la li ko tiim fee ne nit mën naa taxaw fee foofu ne ba mu des tuuti mu bàyyi ko. Waaw, source bi moo causé. Yaakaar moom ñu ngi fenn. Nit ko def, dinañ ko xam. Dinañ ko def. Normalement waaw. Pour xam ko moom du yomb ndax preuve ba bu
Jar naa
waaw, ndax buñ xanaa ñu enquête
Maanaam
laaj leen ana ñi
loola
lakk na bu yàgg, preuve ba ngay lakk na léegi.
Mu ngi noonu.
Léegi looy ñëwee tey problème bi ci interrogé yow buñ la interrogé, xanaa xamoo ni police bu la interrogé, boo waxee lu jubut wala ngay fen da koy xam.
Par exemple man
Da lay laaj.
Noo mën a amee?
Xam nga yow accès
Boobaa kenn du ma internet, kenn
kër yi ko wër rek ñoo am accès.
Noo mën a amee accès?
Jeex waaw, boobaa kenn
Ñu xool les caméras ba xam fan la caméra bu ñu gis ko loolu ko.
Voilà, ban heure
Par exemple
xam
xam-xam ñoo ko
Kan moo fi caméra yi lañ ci mën a waaw, ñu xool caméra yi ba pare fan nga nekkoon bi waaw lan nga doon ñun la kan moo ko mën a tëj place beeg
place yi am ay Enquête bi yaatu nañ ko ubbi ah.
Waaw,
Bàyyi
foofu la ñu xamee situation yi dañ koy xam.